Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi. Maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ne ngeen dal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Gars yi, tey dama bëggoon waxtaan ak yéen si ñaari actualité yoo xam ni jot naa ko. Benn bi moom, ndeysaan, lu triste la, dafa xew fële ca Côte d'Ivoire. Dafa am benn waaye bu ñuy wax Basirou, boo xam ni sénégalais la. Ndeysaan, dafa nekk ak foofu soxnaam di liggéey ca Côte d'Ivoire. Yàlla dogal ni amatuñu li nga xam ni moom moo tax ñu mën a toog si dëkk boobu, mooy maanaam yoratuñu lu ñu mën a lekk. Waa ji liggéey bi daf ko perte, ndaw si dafa tàggoog li nga xam ni moom moo di sagoom ba jamono jii nii. Moo tax mu yóbbu ko hôpital bi. Hôpital boobu mu koy yóbbu, frais yi nga xam ni def na ko ci at liggéey bi nga xam ni foofu la jàppoon at li ñu économiser woon, moo tax ba jamono ñu toll nii courant at facture at kër gu ñu fay sax mun ñu ko am, ba gars yi dañ leen nar a génnee si li nga xam ni moom moo di kër gi. Mu bind ma, interpellé ma, mu ne ndax bind na li nga xam ni moom moo di ambassade Côte d'Ivoire bu Sénégal, mais gars yi comme que dañ doon joxe ay dons yu bëri, ba léegi joxuñu ko dara. Te waa ji, wax dëgg fa Yàlla, njàqare jàpp na ko, maanaam tiit na tiit boo xam ni non seulement dafa yor jabar joo xam ni, je répète, dafa tàggoog sagoom, mais aussi tamit bëggoon na vraiment koo xam ni mun nga ko dimbal. Nee na lu mu mën a am rek am na ko, mais li ko gën a intéressé mooy billet boo xam ni mën na ko jël pour rawale li nga xam ni moo di jabaram, yóbbu ko Sénégal pour ñu mën ko faj si faju wolof bi. En tout cas, loolu mooy li nga xam ni moom moo di information boobu xam ni bëggoon naa ko partager ak yéen nga xam ni yéen a ngi si diaspora bi, surtout sénégalais yi, yéen nga xam ni yéen a ngi biir Sénégal, ñi nga xam ni Yàlla may na leen ngeen tedd, ñi nga xam ni tamit mooy star yi nga xam ni il a dit qu'il a contacté beaucoup de stars sénégalais, mais kenn répondre ko. Mooy maanaam peut-être dañ koy jàppee benn arnaqueur, mais du arnaqueur. Nit koo xam ni wax dëgg fa Yàlla soxna la ndimbalu sénégalais yi, soxla na li nga xam ni moom moo di solidarité sénégalais yi. Te bu fekkee ne am na ko am yéene pour joxe li nga xam ni moom moo di aide si waajooju noonu, mën nga ma bind si li nga xam ni moom moo di si email bi nga xam ni mu ngi si YouTube bi nii, wala nga bind ma surtout si li nga xam ni moom moo di Instagram. Incha Allahu rabi dinaa la tontu pour nga mën a dimbali saa waa ji. Ma jox leen li nga xam moo di turam, santam at fu mu nekk, ngeen mën ko envoyé, wala ma jox leen li nga xam moo di contact am, ngeen mën a waxtaan ak moom pour régler ko li nga xam ni moom moo di situation.
Da noi qui i gatti non si mangiano, qui da noi i gatti si tengono in casa, come se fossero figli nostri.
Non è che io vai.
Non ho cosa, non ho cosa, non ho cosa, non vuol dire qui non siamo a dove vai tu. Dove vai tu? Ora, ora, ora ti mando io in galera, te ne vai in galera, te ne vai, vergogna. Guarda che stai a fare, vergognati, vergognati. Cosa? Cosa fai? Cosa? Cosa fai? Cosa? A mangiare, te ne vai al lavoro come lavorano tutti. Invece di tenere là che le sigarette, i soldi ce li hai per le sigarette e non hai i soldi per comprarti il pane? Vergognoso, schifoso, schifoso che non sei altro, schifoso, vergogna, guarda qua, guarda che sta a fare sta povera creatura, guarda qua, vergogna, vergogna, ve ne dovete andare al vostro paese, andatevene a mangiare, vedo che le sigarette qui ci sono però, quindi non è mangiare quello, non è mangiare, quelli non si comprano, invece di comprarti 50 Sigarette, comprati il pane invece di ammazzare.
Gatto.
Bu ñu paree si loolu nag, cas bi Côte d'Ivoire la woon, mais bi may ñëwee nag tey nag, mi nga xam ne moom moo ma gën a soxal aussi tamit, parce que bëggoon naa ñu wax sant ci tuuti, mooy maanaam beneen Ivoirien bu nekk biir Italie moo def benn acte boo xam ni je dis que ni pour les Italiens c'est un peu déplorant pour certains Italiens, mais am na ñoo xam ne ndeysaan peut-être comprendre nañ ko parce que xiif moo taxoon mu dugg ci loolu. Bon, le jeune Ivoirien bi nga xam ne xëy na dafa ñëw fii Italie pour wut liggéey, Yàlla def ni amul liggéey, mu toog fii nii, xam nga mooy comme gars yi bëri nga xam ne peut-être amuñu kayit, dañuy jéem a taaba taaba pour am dara loo xam dañ koy dugal seen poche. L'Ivoirien mu ngi nekk ca li nga xam ni moom moo di Livorno, dafa rey li nga xam ni moom mooy benn muus. Attention, muus déjà dafa nekk animal boo xam ni beaucoup de pays duñ ko utiliser, duñ ko lekk. Man même je sais pas ndax Côte d'Ivoire nit ñi dañuy lekk muus wala duñ lekk muus, c'est pas loolu mooy li nga xam ni moom moo di li nga xam ni moom moo intéressant. Mais boo ñëwee dëkku jàmbur, je crois que ni la meilleure solution pour être bien là-bas, pour moytu yenn genre gàllankoor yi, pour moytu yenn genre prison yi wala benn approchement wala lu yàq li nga xam ni moom moo di sa casier judiciaire, je crois que ni da ngay topp li nga xam ni moom moo di loi wu dëkk boobu noonu. Peut-être nag ñun Afrique, ñun ñoo mënul imposer suñu loi tubaab yi, mais tubaab yi boo ñëwee si ñoom dañ lay imposer seen loi boo bëggee toog si li nga xam ni moom moo di seen territoire national. Fii nag ci Italie nag, malheureusement, li nga xam ni moom moo di animaux yoo xam ni ce sont des animaux domestiques, comme xaj, comme li nga xam ni moom moo di muus, Loolu duñ ko mës a jël, duñ la mës a baal. Bu fekkee da nga ko rey, duñ la mës a baal. Police bu la jàppee, mën nañ la si amende lu mat sëkk, mais buñ gisee ni yow yoroo dara ba nga xam ni da nga xiif bay lekk li nga xam ni moo di muus di ko barbecue nag, pas seulement dafa làqatu am, mais daf ko def si mbedd mi, nit ñi di ko gis. En certain moment, je m'en foutisme laa ko jàppee ko. Kooku, je crois que ni man mënuma ko défendre te dinaa leen expliquer la moo tax. Mais tey jii nii, ñun nga xam ne nous sommes benn communauté musulmane lañ, ñu nekk si li nga xam ni moom moo di Italie, yaa xam naar nga, yaa xam sénégalais nga, yaa xam wareeva li nga bëgg a doon, amoo droit def comme Sénégal, jër li nga xam ni moom moo di xar wala nag wala gëléem, nga tëral ko sa buntu kër, nga rendi ko, wax bisimilah, rendi ko, nga tabaski wala nga njënte wala nga def lu la neex. Lan ngay def mooy maanaam da gars yi dañ koy yóbbu ci abattoir yi. Mais boo ko yóbbu ci abattoir yi, dafa am ay naar yoo xam ne ñoom ñoo fay nekk, ñoom ñoo lay taril bisimilah bi, rayal la ko, feesal la ko, nga jël ko def ko si mbuus, nga yóbbu ko sa kër, nit ñi toggal la ko. En tout cas ñun Italie noonu lañ koy dundee quoi. Je crois que aussi tamit si li nga xam ne moom moo di pays européens yi noonu lañ koy dundee. Tey jii nag kon nit ki bu defee acte boobu noonu nga xam ne dafa jël li nga xam ne moom moo di muus, mu rey ko, nit ñi romb ko di ko filmer, vidéo bi nekk benn affaire boo xam ne dafa viral, ñëpp a koy gis si réseaux sociaux yi. C'est vraiment décevant quoi, c'est vraiment dama désolé wu. Lan moo tax ma ne man défendre ma cause boobu noonu? Peut-être gars yi dañuy ne non, ki dafa xiif moo tax mu def ko. Je suis d'accord, waaw, je suis d'accord, mais aussi tamit lu mu xiif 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 xiif, ñun xam nañ ni Italie fii nii, boo demoon si carabinieri yi wala nga dem si hôpital yi wax leen da nga xiif, lu mu tut tut dina la génnal dara loo xam ni nga ko lekk jour boobu noonu, keroog nga dem uti leneen loo lekk. Mais dafa am action yoo xam ni dafa am bi Italie yoo xam ni communauté noire bi fi nekk, africain yi dañuy tuuteel li nga xam ni moom moo di seen bopp, loo xam ni seen dëkk duñ ko def, mais bu ñëwee fi dañuy tuutil seen bopp, comme Nigériens yi nga xam ne dañuy dem toog si li nga xam ni moom moo di supermarché yi di ñaanaatu ay centimes, ba pare ne la ñoom par mois mën nañ si am plus de 900 euros, maanaam liggéey bu yomb, ñaanaatu rek, ba nga xam ni en certain moment du ñu xàmmee ndax Nigérien bee koy def wala Sénégalais bee koy def wala Gambien bee koy def. Ñoom dañuy naan toujours noir yi ñoo koy def. Loolu benn conséquence la boo xam ni mën na am si waaj yi nii nga xam ni rey bu mu rey muus mi noonu mën nañu dali ji ëllëg. Beneen conséquence mooy feebar tey bu amoon, ñu ne feebaru muus la, dinañ ne waa ji moo ko indi fii nii, transmettre ko ay xaritam, xaritam yi jël ko ba mu ñëw ba laal li nga xam ne moo di tubaab bi. Te su boobaa ñëpp ñoo xam ne ñu ngi koy défendre naan xëy na dafa lekkoon, dafa xiifoon moo tax mu def ko, ñooñu ñëpp dañuy ñëw retourner wu contre lui. Kon tey jii nii maara day taane, Yàlla bu loolu am, mais bis bu amoon jamono jooju ni ngeen xam ni carrément ni tubaab du mbokk. Tubaab tey mën na la gërëm, mën na la def, mais suba mu mel ni du moom. Te jikkoy tubaab boobu noonu moom la ñuy implanté biir Sénégal. Léegi nag li may wax rek mooy man conseil bi may jox képp koo xam ni yaa ngi si diaspora bi, yaa ngi Italie, yaa ngi Angleterre, yaa ngi France, yaa ngi Espagne, yaa ngi Maroc, yaa ngi fépp foo xam ni nekkoo sa dëkk, dem nga ba Yàlla gis na ni carrément ni problème am na, mënatoo def dara, mooy maanaam amoo liggéey, amoo këyit, wala ñàkk nga sa këyit, xamoo nooy def, gérer nga ba sonn, mënoo cee génn. Ngalawaay yëkkatil li nga xam ni moom moo di say bagage, nga dem sa dëkk. Fii boo duggee si ambassade bu nekk ne damaa bëgg a ñibbi Sénégal, gars yi lijjanti la billet, nga takk nga dem ñibbi. Attention, refoulé bi gars yi jël Sénégal def ko benn affaire boo xam ne dafa traumatisme la. Loolu mooy li nga xam ni Yàlla dafa ne foofu sa wërsëg nekku fa. Xëy na da nga ñëwoon fii pour am benn genre expérience, boo ñibbee Sénégal mën nga fa lijjanti lu ne. Y a des gens yoo xam ni ñëw nañ li nga xam ne moo di Italie, ñëw nañ Canada, ñëw nañ fu nekk, dellu seen dëkk, tekkee fa, te bañ nekkoon si dëkk boobu noonu dañ doon galérer. Kon au lieu que gars yi di toog si li nga xam ni moom moo di station yi, au lieu que gars yi di toog si li nga xam ni moom moo di buntu supermarché yi, au lieu que Sénégalais yi toog fii di jaay yenn substance yoo xam ne xëy na dañ koy tere, mën nga see dugg kaso ndax xaalis rek, mën nga dellu sa dëkk, xiif du la fa jàpp, nga lijjantiku taaba taaba, recommencé waat ba keroog ngay amaat doole, nga ñëwaat si li nga xam ni moom moo di Italie, jéem a tenter sa waat sa chance, bu fekkee ni da nga yaakaar ni foofu la sa chance nekk. Mais boo amul liggéey biir Italie, di nga sonn, dina metti trop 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 trop, gars yi nangul la ko, wala di nga metti trop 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 nga am fi kayit soo amul liggéey. Kon ngalawaay bu leen toroxal seen bopp, ngalawaay respecté leen seen bopp. Man de, en tout cas man personnellement, peut-être jour man moom, jour bu ma dalee, dinaa jël samay dëbës, takk samay bagage, ñibbi si Sénégal, te xam ni moom laa am, jéem a recommencer waat foofu. Waaw, ñun dañ ñoo yónni rek, mission lañ nekk. Jour bu ñu am li ñu am, ku fi nekk bëgg nga ñibbi sa dëkk, mu njëkk mu mujj, di nga ñibbi sa dëkk, incha Allahu rabbi. Ku si nekk bëgg nga ñu suulee la sa dëkk. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon li nga xam ni moo di message bi. Wax leen ma seen xalaat. Vidéo bi moom, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi doog a dugg nag, amagul yenn polémique yu ngand yi.
Jusqu'à présent nag ñu ngi coytu, xool nañ ni gisuñu beaucoup de choses négatives. Gars yi bari ñu ngi naan dafa xiifoon moo tax. Bon, beaucoup de personnes yoo xam ñu ngi si communauté bi fii, ñu ngi défendre li nga xam ni moo di waa ji. Mais man personnellement, je crois que ni mënoon na éviter quoi di rey li nga xam ni moo di muus, parce que bu dul tey ëllëg la, te bu dee ëllëg nag noir rek ñooy sonnaat. Te bu ñuy wax, du ñu wax ivoirien bi, du ñu wax ghanéen bi, du ñu wax sénégalais bi, ñoom ñëpp la ñuy boole def leen ci benn mbuus. Xam nga mooy loolu. Gars yi, vidéo bi loolu la woon, actualité la woon, réflexion time la woon. Ñu joxante daje ci beneen vidéo. Lor Wes la woon ak yéen. Wasalaam.